Lii lañ ko yéene woon te aussi lii mooy dëgg, donc bu ko Yàlla mayee nañ ko koy sante rek.
Lan nga koy conseillé?
Ah, mu sëy rek, Marichou day sëy.
Ah, ban conseil nga ko mën a jox? Sëy ci ban fànn?
Ci fànn yëpp. Wóolu naa ko, dina ko gérer incha Allah.
Mais li ci série yi daa mel du ci vie réelle de. Li ci série yi daa mel du ci vie réelle de.
C'est-à-dire?
Comme ni mu sëyalee Pod ci film bi.
Lu raw loolu lay sëyal. Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ah, jàppale sama doom nday rek, bañ mu mer rek.
Sa digganteeg Marichou lan la? Ndax gis nañu ni nga ko taxawoo daal, sonn ci bis bi trop trop trop.
Du xarit, du àndandoo, doom nday la, parce que maa ngi Marichou moom ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Dootuma ko wax sénégalais yi sax parce que yàgg na, ça date depuis très longtemps. Maa ngi moom, sama diggante ak moom du succès moo ñu boole, du art bi moo ñu boole. Donc du coup, elle est ma meilleure, elle est ma copine, elle est ma sœur, sama lépp la, bref, sama lépp la.
Di sëy ak nag Baye Fall, lan nga koy conseillé tey?
Moom déjà moom rek yaay Fall la, borom xol bu rafet la, ku tabe la, ku yiw la, te it ku mun a joxe ñam la. Kon donc man moom bu ma ko doon conseillé, te ku jullite la tamit, xaw ma sax lan laa koy wax, xanaa kay mu gën a ngoy rek ci sëy bi te bañ a may noonu du ñu reetaan incha Allah.
Tey boo doon wax tamit ki nga xam ne moom moo di Billy, lan nga koy conseillé ak lan nga koy dénk tamit, ndax sa mag la, xaw ma sa rakk sax?
Billy sama mag la, sama complice la, sama jumeau la, sama lépp la. Baay Faal la, ku tabe la, ku baax la, macha Allah, ku fonk jigéen, ku yërëm jigéen la. Nañu yërëm rek, yërëm nañu sax, yërëm nañu, tett nañu, mais nañu gën a yërëm rek. Xam nga jigéen moom mooy loolu, xelam matul. Mais man tiituma ci Billy moom franchement, ndax xam naa ne nit ku nit gënu ko, te it góor gënu ko, macha Allah.
Bi nga gisee sëy bi en tant que ñuy nekk ba dégg sëy bi en tant que jigéen?
Bon, dama kontaan te lii bett ma woon, ah, seen diggante ñoom ñaar bett ma woon, parce que ñu ngi ànd ànd bu sincère, dañoo bëggante it tamit te Yàlla rek a tax. Kon lii bettu ma woon ci ñoom ñaar yëpp, ndax xam naa ne bëggante nañ, fonkante nañ, te it ñoom ñaar kenn toppul sa morom ci dara, dañoo bëggante rek te Yàlla tax. Kon dawnut lu ma bett.
Waaye ba tey tamit dañuy duggaat ci série yi, ci cinéma yi, ñu gëj la gis. Ana nga fan nga nekk ak lan ngay xaar?
Pourtant maa ngi joué, maa ngi infidèle, toogu ma de, maa ngi joué, maa ngi infidèle. Maa ngi infidèle. Waaw, maa ngi joué.
Gis Adamo keroog mu am benn wax bu mu wax ci yow en tant que artiste, nga toog sa biir kër dégg loolu, lan la lay def?
Non, defuma dara nag, franchement defuma dara, parce que nit ku nekk xam nga yaay kan te xam nga sa bopp. Donc boo siiwee doo bañ ñu wax ci yow, ku dul kooku sax mën na wax si ñun. Kon donc mais lu bon rek mooy ñu sedd la ci gaalu xaj, ñu fekk la nga fay lekk. Mais ay wax moom ñun tàmm nañ ko, mais dañuy gën a góorgóorlu rek, ndax ñun xam nañ ñooy kan te xam nañ suñu bopp, te ñi ñu wër it xam nañ ne ñàkkuñ fayda te ñu ngi dox ci lu am fulla di ko clash, te alors que ne Yàllaa ngi doon togg bésam, tey la ñor, mi ngi togg sama bés, bés mu ñoree rek dinaa sëy incha Allah.
Mais est-ce que du la jox cadaar bon comme bi lay jël la bari su yow mu ngi doon cadaar amagul ah?
Non, Yàlla baax na, léegi tey rek Yàlla.
Pare nga wala pare nga?
Non, jigéen bu ne pare na pour sëy nag, mais doo ko doo du doon loo xamante ne tamit da nga koy yàkkamti di def loo xamante ne après da nga koy rëccu. Ça dépend rek, Yàlla moom bu ne tey jii da ngay sëy, doo tëdd ci lal te nodduñ la,